Aleykum, nuyu waa Dakar Medina yëpp, ñaanal leen Yàlla. Thème bi moo doonoon jigéen ju Yàlla defal teraanga wala daraja wala juddu, Yàlla boole la ak boroom kër boo xam ne yaa ko ëpp tur, lan la lislaam sant ci yow? Waaye gis nga niñ ko traité, l'islam jigéen ñëpp la yemale, kenn ku ne fa nga tane nga dimbalee fa, waaye jigéen dimbalam mu jëkke ci boroom këram dafay gën lépp, ndax fa aati zal qurba xaqahu, moom la Yàlla subhanahu wa taala wax. Ñaanal Dakar télé bi nga xamante ni mooy Dakar Medina, Yàlla yëkkati ko ci kaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa leketu kalabaas bi de rafetlu seen liggéey, ndax yëg naa ni ci wàllu social ci la ñuy dox, te Yàlla dañu taawanu alal birri wa taqwa. Yëg naa ni am nañu ñu defaral ay permis de conduire, kon ñu ngi wutal ay nit ay métier ñu mën a liggéey. Ñoom ci seen biir ñu ngi dimbalante, ñu ngi jàppalante, di ànd di doon benn, te loolu liggéeyu lislaam la. Kon mënuñu def lu dul jaar ci présidente bi di Altine Sow ak membre yëpp.
Si ne def suñu activité phare léegi, conférence religieuse. Yàlla dimbali ñu ren mu nekk suñu troisième édition. Ñu ci doon waxtaan wax jigéen ak wàllu këram, wàllu sëyam, ndax ñun Calebasse bi nekk ñu fi rek pour denc xaalis. Dañuy dajale di def ay thèmes. Bëgg nañu di wax ci environnement, di wax ci éducation, di wax ci santé, lépp loo xamante ne day toucher le capital humain. Jigéen ñi dañ ko war a xam, ndax comme niñ koy waxee toujours, moom mooy socle bi, mooy yor xale yi ci kër gi, mooy dimbali borom këram. Éducation yi bu baaxee ci moom lay jaar. Donc Calebasse Leketu bi Mariama, ma leen di jaajëfal ñoom ñëpp, jigéen ñi ba nga xamante ne bokk nañu vision, bokk gëm-gëm, ànd nag di liggéey, daan seen doole, daan seen doole nag, di dimbali seen famille, di dimbali seen kër, muy seen dignité. Waaw, ndax sam papa daf ñu daan wax toujours ne que le premier travail de la femme ou bien d'une personne, c'est juste pour garder sa dignité, te ñoom xam nañ ko. Donc sama Yacine buubu yaa ngi nii, sama Aline Sitoé Diatta yaa ngi nii, ah ñi jigéenu Talaatay Ndeeri ñi ngi nii. Ñii, comme ni ma koy waxee toujours, ñoo xam ne que ñaari loxo mooy takk tubéy waaye mooy takk sër. Mooy ñaanal Yàlla ànd bi, Yàlla la fa cat mu yàgg lool vraiment. Ba ñuy wax suñu édition, ñu ngi parce que ñu ngi suñu sixième édition Calebasse, waaye ñu ngi suñu troisième édition conférence. Donc ñu ngi gërëm tamit di sant suñu dëkkandoo yi, ndax àq dafa sew, waaye sant Yàlla rek.
Sant Yàlla bu baax bu ñu jàllee suñu conférence bi. Nit ñi ñëw nañu, macha Allah. Conférence bi neex na, thème bi neex na, lépp lu ñu bëggoon dégg dégg neen ko. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Waa Leketu Guy Mariama, ñu leen di nuyu, di leen ziar ñoom ñëpp, di nuyu Altine Sow bu baax a baax a baax, di ko ziar, ndax lii organiser ko yombul, ndax ci ay jigéen kese lañu. Chaque année ñu dajale seen dërëm, seen ñaar dërëm, organiser seen conférence, bëgg a jigéen ñëpp nekk benn. Ren nag mu def particulièrement ñun ñi femme de développement yi nekk Médina yëpp, Altine solal ñu yére, boole ñu ci léppam, boole ñu ci lépp pour bëgg a Médina ñëpp nekk benn.
Moo ñu war di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Tey bett nañu lool, te ku xool fi ñu taxaw tey pour suñu wane jàkk ji ne c'est l'œuvre d'un Médinois muy moom. Tey buñ ko jegewul it, dégg nañ li muy def ci dëkk bi, ci gox yi, ci seen dëcc yi, ci seen lépp. Tey la Yàlla dogal nag xëy na tey ñu gisanteeg moom, mais yàgg nañ dégg bu baax li muy def. Ñu may gërëm nag sama leader, sama xarit, sama frère, professeur Daouda Ndiaye, mu ñëw ak jabar ak délégation, di nuyu suñu sœur, di ko gërëm, di ko sant, muy Ndeye Ndiémé Guèye, di directrice piscine olympique. Du tàyyi ci calebasse bi la bokk, waaye moom day kontaan bu ñu koy def marraine, te ñu nit dañuy kontaan def ko marraine, parce que dañu bëgg ñuy doon ay exemple suñu doomu jigéen, ñu xam ne que jigéen war na mën a am taxawaay ci dëkkam. Ñuy gërëm waa soppay maam Seydi, muy groupe jigéen boo xamante ne suñu mbokki laay ni dëkk fii bëgg calebasse bi, ba ñoom itam ay marraine la ñu woon ren. Vraiment ñuy sant ñëpp daal di gërëm.
Dak Medina.